Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen Sénégalais yi, dama bugg a ngeen xam ne bépp Gambian boo xam ne mu ngi wax ci case bi wala mu ngi see binda, dafa d'accord pour ñu rey kii rey seen doom. Dañ d'accord ñun ñépp pour kii rey ñu rey ko. Kii rey Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye bi ko defu dara, nekkoon mécanicien di liggéey liggéeyam, jox ko otoom, defaral ma, mu ne ko waaw, mu dellu si fekk pareegut, mu dem jëli paaka, téye jaasi, ñëw rendi ko mu dee. Ba pare di jaay nit ñi moo tey ak réew. Gàmbi ñépp dañ d'accord ne pour ñu rey ko. Poste bii nii ngeen di gis nii, ki ko def suma nijaay la, suma oncle la. Mu di ngeen gis ne mu ngi def ne ñu ngi ko xang di ko rey. Ñépp dañ d'accord si Gambia pour ñu rey ko. Ku rey tey teelu rey, ñu rey la. Loolu mooy digga. Man dama ci ànd, ku rey tey teelu rey nit, ñu rey la. Am na ñoo xam ne nag dinañ dee accidentally, waaye am na ñoo xam ne dañoo tey teelu rey la, comme kii lim def, comme doomi xaram bii nii lum def, ba pare teg ci di saaga nit ñi, di wax nit ñi naka sudut noonu. Kii dafa réew ba xamut ndeyjooram ak caamoñam. Waaye Gambie ñépp dañ d'accord pour ñu rey ko, pour ngeen xam ko. Weer bii nii rek, weer bii ñu génn nii rek, weer bii nii rek, buñ ko xaymawee, rey nañ ñu àgg 10 nit ñuy ko wax seen ay dee. 10 nit, 10 nit ak lu ko raw. Ndik Adama Barrow moo toog mu ne dëkk buy développé, reye yi ak fitna yi, problème yi dañ war a bari. Lii lañ ko gëmloo, mu gëm ko, ñëw taxaw di ko wax. Adama Barrow daa wérul. Adama Barrow moo taxawaat ne dëkk buy développé, corruption bi dafa war a bari. Dëkk bu amul corruption, non, man. Yéen Sénégalais yi, maa ngi leen di wax dara. Jomaay tànki Adama Barrow bii la toppa. Boo leen jógutee nag ba Jomaay mooy raw Adama Barrow. Ndik Adama Jomaay lu mu nekk di def fi mu ne nii, 2 at rek nga door di politique, yow taluloo dara lu dul politique ngir fond politique boobu noonu. Pour wax leen ne rek, Sénégalais yi, jóg leen, wax leen ci seen doom bii ñu rey. Jóg leen ngeen wax si, bu leen toog noppee ko. Pour Adama Barrow rek day pardon de, day baalal reykati nit de. Ndik daa bugg a dëkk bi bari crime, daa bugg a dëkk bi bari problème. Ndik moom moo toog ne dëkk buy développé, crime yi dañ war a bari, reye yi dañ war a bari, dañ war a toroxal nit ñi, jigéen ñi dañ leen war di rey. Man nag ñiy support Adama Barrow at this point in time ñoo tax may wax. Xam leen ne képp kuy support Adama Barrow, sa bakkan nang si xooliti gerte. Bés buñ la reyee wala reylu la wala rey ku ànd ak ku nekk ak yow, ku bokk ak yow sa deret, billahi wallahi talaay, di nga xam ne li nga nekk du yoon. Lii ngeen toppa, Adama Barrow gëmul dara. Adama Barrow baadoo la boo xam ne la ñun ñoo ko teg foofu, defal ko lu ne. Adama Barrow tey moo toog di fayee Gambien si lii. Waxuma mu bugg a siisu. Adama Barrow siisoom safaan la, siisu safaanam la si moom. Pour mu leer rek, dëkk bi amul justice, dëkk bi amul dara, luwaa buy dox si kanam. Xoolal auditor general bi, ñu toroxal ko, abuse ko, teg ko ay yu kenn xamut, di ko toroxal, rusloo ko si àdduna yépp. Ba pare xam nañ ne liñ def dafa wrong, win na case bi. Ba pare ñu ne duñ ko delloowaat foofu noonu. Lu garaaw, lu garaaw lañ toog di seetaan. Te gis nga lu ñoo def nii, dañoo test Gambian si pour élection bi ñu def the same thing. Adama Barrow gën a xam ne Gambian yi pare nañ ak moom. Waaye képp koo xam ne yaa ngee jàppale Adama Barrow, xamal ne sa bakkan mu ngi si xooliti gerte. Man day ku ma dem ba xam ne mu ngee jàppale Adama Barrow mu dee, TikTok bii lay toog oo seytaane mu ñëw di play music. Waaw, lii maa leen ko wax.
Paa ba dàq wéy ci may leen ma ba mu pare, ngeen xam ne moo dàq wéy ci réew.
Cheikh Ahmed Cissé. Ndeysaan, ndeysaan. Càmmeñal besti, my bestie. My bestie mooy yaay Tijaan, docteur jeeki borom solution yi. Bigi, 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 bigi.
Yàlla na seen jàmm yàgg yéen ñëpp ñiy seetaan. Yow moom gaaw nga di. Yow may wax affaire yi kii pareegu ma da nga joxe sa participation. Yàlla na la Yàlla fay. Parce que bu ma weexoon ba ñu ne weex den koy bañ. Waa am na, takk naa ñaareel, am naa ñaari jabar. Lii moom na ngeen ko xam. Duma fen, duma leen fen. Maa tànnoon ma yëgal. Ñoo moom suñu téléphone. Cheikh Ahmed Cissé ngay topp. Boo xëyee di saaga nit ñi ngir Cheikh Ahmed ba waaye kuy wër doomaraam suñ famille. Bët bu set ma wax leen ko, amuñu nëbboo, te ku ci dee duma dee, kuñ sul duma la fekk. Ku mënta ragal Yàlla, toppal sa intérêt. Wax naa leen fu ngeen ma mu jeex. Ndeer dee. Mbay Ndeer dina toog 2 heures de temps, téléphone am du sonné. Maam Lees Cuun xewoon na fi ba kum joxul micro Sénégal doo wëy.
Dama bëgg ngeen xam ne lu ne dafay xewi. TikTok day xewi. Amoon na time Viber moo fi nekkoon, Facebook, Skype, leneen ak leneen. Nekk leen nitu intérêt. Seen ruuxu gi ngeen jox ko Yàlla, seen xol bi ngeen ciy tudd Yàlla, seen àdduna ngeen dem toppatoo ji ko. Fii la nit ñi ne. Am na benn borom lex yu rëy yóbbuwoo dara Medina Baye, you add no value. Yaa nga Angleterre jur say lex life bu kii nga langaa mu toog man tenkan sa làmmiñ bu taq. Duma la musa tontu, duma la tontu. Li ma bëgg ngeen wax xam mooy ñépp niti normal leen. Cheikh Ahmed Cissé doomu jaaykati càkkri la. Su ma bàyyi amul compte banque, amul salaire. Suma première live techno laa live Facebook, 17 personnes fa nekkoon. May góorgóorlu, ngeen naan sëñ bi laay topp, sëñ bi laay topp, ba tey ba toog ci ay millions. Ngeen may topp, yéen ñaata ngeen am? Maam Ndiaye Savon ndox la doon jaay, muy góorgóorlu ba tey ñu naan man team Maam Ndiaye laa. Team Maam Ndiaye jëm fan? Mama Vulgaire démb démb la doon ràngu, ñu topp ko ba naan man team Maam laa, jëm fan? Mama Vulgaire jëm fan? Di saaga, di saagawante pour Maam Ndiaye, Mama Vulgaire, Cheikh Ahmed Cissé, pour lan? Ban objectif? Après lan ngay gagné? Àdduna tollul foofu. Mama Vulgaire saa yu taalee laay fa moom du saaga kenn. Moom day teg lalam jaay, teg ay yéreem, wane foiram, nit ñi dem, mu jël xaalisam dem ñibbi, dund ak jëkkëram ak doomam. Yow moom nga ne moom tiimam nga. Ok, tiimam nga, c'est bien beau, mais lan ngay gagné yow? At the end of the day, lan ngay gagné? Man bët bu set ma wax leen ko, bu leen ma xeexal, bu leen ma faral, bu leen ma sotal. Toog leen fii, bu ma ne Yàlla mu ne ngeen dem jëfee, bu ma waxee lu baax ngeen jëfee, bu ma fenee toog jàkkaarloo ne na ma da ngay dul mu jeex. Lii mooy ànd te Yàlla tax, mooy àndu intérêt. Man ci lii laa leen mës a woo. Te kuy am faux compte ci TikTok bi maa la ko ëppale. Man li ma ci am xapp ak lakk jeexalu ko. Utiliser positivement lay doon, mais pas actuellement. Su ma ci bëggoon a xeex, kuy dagg-dagg maa la dàq dagg. Ndax yow boo mënta fay, man mën naa fay nit, jox ko salaire muy dagg ka topp, mën naa ko, am naa possibilité bi. Mais lépp lu may def ci TikTok bi, ñett rek laa koy defee: Yàlla tax, suma bopp wala xaalis. Bu mënta am bokk ma. Mais barki démb ba tey ngeen topp rek di xeexal nit. Li leen nit kooku jaral, bu leen ko Yàlla jaraloon, ngeen mën a jàng alquran te du ngeen ko mën a lire. Mais koo ci na jàngal alquran mu dem uti traduction. Def leen dem ma dem. Politique ànduma cee kenn ngir Yàlla, te kenn duma campagne loo matul 50 millions fi ma toll ci réew mi, ndax dajaloo bay 54% fal Jomaay. Man mënuma fee nekkal Sénégal. Bi Gàmbi bëggee ku leen fa nekkal, dañoo fal Adama Barrow. I am here for myself. Gis nga nag, képp ku bëgg a jëriñu fii ngay ne. Waaye man tiim laalaake laa topp dëkk bi di sonnal nit ñi ngir Mama Vulgaire ba bër set, te mama xamu la. Boo ko woowee du la wuyu, boo ko message du la tontu, la muy jaay du la ci may, du la ci sarax.
Da ngay mën a jënd, mënoo ko nga bàyyi. Maam Ndiaye Savon xamu la. Li ñuy bàkkoo, man du ma wuyu téléphone, du ma message kenn. Loolu du problème, am neen ci droit. Waaye yow ka ngay topp, lan nga ciy jëriñoo? Moo tax yéen nandi tey, fan yii bi ma nekkee ci suma jabar dama leen tal. Ñu waxante dëgg, da ngeen gis ma taal live. Xool leen ni ma leeree. Niñ ma topp am jabar, yéen laa amoon, yéen a ma doon tapoteel. Dama leen fi teg ni yàq bu naqari, dem dund suma dund. Bi ma amee tuuti temps laa ñëw wax ak yéen. Man ci lii laa ne. Man yéen, maanaam man mi ngeen di topp, xam ngeen ne ci suma bopp laa ne. Waaye du ngeen jéem a am jëkkër, jéem a am jabar, jéem a teral seen jabar yi, jéem seen njàng mi ngeen def ko. Te waxoon naa leen ko, suma jabar fii ma toog, bu ma nee fayal, damay fay live bi ndànk, dem jàll ci leneen. Fii laa tollu man. Léegi léegi nii nii ngeen toog fii dajaloo di seetaan, mu ne ma bébé, ma ne ko oui, mu ne ma fayal live bi, ma ne leen maa ngi dem, dama koy fay wàcc. Ndax suma ndam nekkul ci maa dàq live, suma ndamang ci bañ ko mayee jabar ñu ne du ko yor ndax yor na ko. Suma ndamang ci après 10 ans nan la suma jabar mel. Suma ndamang ci ba may génn Sénégal dama doon loué, bu may ñëw. Fii la suma ndam nekk. Parce que ñi lay saaga ñu ngi lay saaga, ñi lay bëgg ñu ngi lay bëgg. Mais yow mi war a jëf-jëf ji nag, xamal yow ci lan nga war a mën a nekk. Li fi xew yépp, da ngeen foog ne mënumaa ñëw fii taal live ngeen tapote ma analyser ko muy dëgg. Maa ngi déglu Mbaaya, maa ngi déglu Kaliphone, maa ngi déglu Rimous, maa ngi déglu Mama Vulgaire, maa ngi déglu Mame Ndiaye, dégg naa lépp. Téléphone laa am comme ni ngeen ko amee. Bi may live fee benn, ñaar, ñett ak tablette bi. Mën naa topp kaa, maa ngi topp kaa, mais suma yoon moo ci nekkul. Su ma amee lu may def ak lu may wax, ci suuf laa koy def, wax ko mu jeex. Ku ci tooñ ak ku ci tooñul, suma yoon nekku ci. Ñii topp kaa bi xam neen fu muy mujjee, nandi tey xam neen fa muy. Encore une fois, wax naa ko ñiy def TikTok yëpp, d'ici 5 ans ñeneen ñooy xew, te ñun ñëpp a ngi jëm mag. Kanami Mbaaya bërki démb gi, ku ko xool xam ne mu ngi màggat. Suma kanam gi mel ni dëxin bu fanaan, ku ma xool xam ne maa ngi màggat. Kaliphone moo ma mag, moo mag Mbaaya. Ñoom mama mag neen, ñun ñëpp a ngi mag. Ay xale ñooy ñëwaat. Ku ci liggéeyut, jàngoo, d'ici 5 ans foo jëm? Lan ngay wax? Xale yu ndaw ñoo lay xool, ngay yéeg seen live naan maay seen papa, maa leen jiitu ci TikTok, ñu naan la père wàccal. Encore une fois, noon naa leen Viviane xewoon na fi ba nit ñi di buuxante pour xool ko dee. Ñaari nit a dee Monaco Place juste pour xool Viviane. Abdoulaye Wade xewoon na fi ba bu daan ba muy célébrer 100 ans la ko nit ñi fàttale ko. Ñun ñii nekk ci TikTok bi, ku ci jàngul, liggéeyoo, d'ici 5 ans bu ñu la laajee foo nekk, doo nekk. TikTok du ndam, waaye la ngay def ci TikTok bi mooy ndam. Ñiy liggéey ci TikTok bi, saa yuñ taalee dañuy liggéey. Ñi amul liggéey, saa yuñ taalee ñu ngi ci nit ñi, parce que amuñ luñ def. Ay dama weddi wéttali ko TikTok dul la rek. Ku traumatisme mooy wéttali ko TikTok, waaye doomu adama warul wéet bay wéttali ko TikTok, c'est pas vrai. Nga am Yàlla, am sa xol bi di wéet bay wéttali ko TikTok, loolu amul. Waaye maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla. Balaa tàkkusaan sa xol bi day nooy ba doo tal TikTok. Wallahi lazim. Soo toogoon di wirde benn 30 minutes doo tal TikTok, xam naa li may wax. Kon doomu aadama bu ñëw naan damaa weddi wéttali ko TikTok, da nga yàqu rek. Waaye boo defaroo, TikTok mënta wéttali as gor. Da ngay am traumatisme. Wax ci nit di sedd sa xol ak naqaru doomu aadama, nga ñëw TikTok pour dégg ñu kaa nit, sa xel dal.
Waaye bëgg Yàlla tuuti rek bu nekkee ci yow rek, da ngay fàtte ne TikTok am na. Bari na ci yéen di ngeen toog journée du ngeen dugg TikTok. Li may wax nag, ñi koy dund ñoo koy xam. Beneen bi ci tegu, bu fekkee da nga am liggéey bu laaj concentration, live bu yegg sax YouTube nga koy mottali liggéey. Maanaam da ngay dugg live cek génn daw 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 YouTube xaar ko fa. Doo am temps wu concentré une heure de temps, mënul nekk. Yërëm nag ci yéen mooy koo xam ne abonné na ci Rox, abonné ci My Best, abonné ci Bada Kéemaan, abonné ci Kaliphone, abonné ci Mbaye, abonné ci Cheikh Ahmed Cissé, abonné ci Adamo, abonné ci Mama Vulgaire, abonné ci Mame Ndiaye Savon, abonné ci Fallou Fay des vidéos, ñëpp nga abonné ci ñoom. Kooku laa gën a yërëm. Lu tax? Man damay taal 2 heures de temps, mu wan la notification, nga ñëw seetaan tapoté. Awus taal nga dem ci moom, Rox taal nga dem, Mama Vulgaire taal nga dem, Mame Ndiaye, balaa ngay xam am nga 8 heures de temps boo sànni TikTok. Boo amee far seen relation commencé am problème, doo mën a wax ak moom ndax da ngay topp kaa bi. Boo amee jëkkër da nga koy sàgganee. Boo seetee nit yaa ngi sëgg sa téléphone. Bu la nit seetee yaa ngi sëgg sa téléphone. Da ngay dem ba manqué connexion humaine ak nit ñi. Lii may wax nag am na ñu koy dund. Dama baax de, non, waxewuma foofu de, déedéet, déedéet. Maa ngi wax ci temps amul, nañu ko sakkanal, foofu laay waxee. Mais newuma kenn ba toog fii di joxe moral. Soo jàppee ne dama baax bay joxe moral rek, kon déggoo suma message, waxuma loolu. Dama ne lii ñu nekk, ça veut dire que kon maa ngi ci perte de temps la, amul njëriñ, loolu laa wax. Xam ngeen man 2 heures de temps laay live mu jeex. Bu dul live, su ma demee live bu mu mën a doon 2 heures de temps, su ma écran day tëju, faaw ma ubbiwaat ko. Bu tëjoo dama naan doy na. Lii laa ko mënoon a defee. 2 heures de temps laa amoon lu may def, pare naa ci, du ma fa toogaat. Bàyyi leen xel seen bakkan, bàyyi leen xel seen ruuxu, bàyyi leen xel Yàlla, bàyyi leen xel seen àdduna. Heure mu jeex, ku ne dem sa yoon. Ku doon xaar journal boo paree nelawi. Mais yow TikTok ngay topp, live bu langaamu ngay xaar. Am na ñoo xam ne ci yéen nag ndeysaan feebar bu garaaw moo leen dal te yëgu leen ko, mooy live bu yéeg bëgg ngeen a am idée. Loolu dalay yóbbu ci naafeq. Léeg-léeg nga gis ko yéeg live wax lu mu gëmul, ba nit ñi ci suuf xam ne da ngay fen, ngay langaamu rek pour wax. Ñooñu feebar bu bon moo leen commencé dugg. Am ñoo xam ne dañuy am ndam ci lu ñu bëgg a wax seede rek, yow la ñuy indi pour nga seede, parce que yow yaay dulkat bi mën a nettali di ut preuve di teg. Loolu yëpp da nga koy bëgg pour visibilité ak popularité, ndax ci live fi Macky ngay langaamu, bis boo xëyee mere ki uuf leen. Tey ñu ngi ñàpp sa xapt sa bu baax, te ñun ñëpp a ngi seetaan, xam neen li xew. Man waxoon naa leen ko fii, dama koy répéter. Takk jabar samedi, sëy bi tas dimanche, su ma yoon nekkut ci loolu.
Li suma yoon nekk mooy naa doon góor goo xam ne li Yàlla dogal ci sëy suma diggante ak moom dinaa ko sàmm. Fu sëy bi yem neex na Yàlla, suma yoon nekku ci. Fu sëy bi yem suma yoon nekku ci, lijjantiwuma loolu. Ndax ñaaray sëy, da ngay def li la war yow jëkkër, sa jabar def li ko war, mu des ñaar nag. Seytaane mi leen di jax-jaxal ak Yàlla miy dogal. Nga mën a doon jëkkër ju baax, sa jabar di doon jabar ju baax, Yàlla nattu leen tas sëy bi. Loo ci mën? Bu doon ku bon mu tas, konoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du fase, ndax fase na. Kon ma bëgg ngeen xam ne, dama bëgg ngeen xam ne fi jamono toll, kenn ku ci nekk moo mën a jëriñ moroomam. Te attention, TikTok mën na yóbbu nit ci wax luy neex nit ñi, dafay yàq sa xol bi, naafeq ngay doon, parce que da ngay wax loo gëmut. Da ngay doon naafeq, nit ñi di la topp, dem ba xam ne yow naafeq nga, loo waxati ñu ne la ana preuve bi, parce que dañuy xam ne da ngay fen. Léegi nag yow TikTok nga topp ba mu def la naafeq, léegi TikTok bi fay na, yow ak sa xol bi Yàlla war cee ne, Yàlla wan la ginnaaw. Wàññil ma volume bi tuuti, mu may déranger tuuti. Yàlla wan la ginnaaw. Su ko defee nag, déglu leen ma bu baax. Su la Yàlla wanee ginnaaw, da ngay bëgg reconnaître, nga commencé di justifier nag. Waa man Cheikh Ahmed Cissé, tëri naa alquran bi ma nekkee xale, am naa daara alquran, suma baay maa ko wàccee dépa, suma yaay yóbbu naa ko Màkka, da nga ne maanaam jëf ji nga jëfoon te mu nëbbatu ngir Yàlla, yaa ngi koy wax pour nit ñi xam ne ku baax nga, nga yàqaat, ngistal dugg na, Yàlla du nangu. Su ko defee mboolem jëf ji yu joo jëfoon dem na habaan mansuuran, nga perte ci kanamu Yàlla te doo ko yëg. Pertement bu la ñëwalee dëgg, bu waxtu julli jotee sax dafay diis ci yow. Pertement bu la ñëwalee, tudd Yàlla sax doo ko mën. Balaa ngay mën a wax ci Yàlla rek nit ñi teew. Ci ngay door a Yàlla, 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 pour nit ñi reconnaître ne yow nitu Yàlla nga. Waa léegi nit ñi xam ne nitu Yàlla nga te Yàlla xam ne doo nitam, ban njëriñ la am? Ma ñëw fii ci TikTok bi affiché wu, taxamteku, solu, wax lu baax la, te Yàlla xam ne man duma ko baax, ban njëriñ la am? Su ngeen seetloo tiktokeur yi, benn ci man, suma bopp laay njëkkee. Saa yuñ toogee dañuy peinture suñ bopp ne ku baax leen. Lu ne ñu justifier, fu ne ñu jéem a langaamu pour nit ñi reconnaître ne ñun dañoo baax. Waaye yéen ngeen jàpp ne ñun dañu baax te Yàlla xam ne baaxuñ, li suñu yoon, lu ban njëriñ la am? Fa waliyu ba nekkoon man fa laa ne, na ñépp jàpp ne dama bon, bàyyee ma Yàlla mi baax ci man mu def li gën ci man. Fii laa ne. Te xanaa xamuloo bëgg a baax ci bëtu nit ñi, mën nga koo bëgg a prouver ba def bàkkaar te doo ko yëg. Ma répété ko. Bëgg a baax ci bëtu nit ñi mën na la pousser ci justifier ko ba far def bàkkaar. Bëgg a baax ci bëti nit ñi mën na la indi ci prouver ko ba far prouver ba ngay prouver mu doonaale bàkkaar te yégoo ko. Yow yaa ngi jàpp ne baax nga, def nga lu baax te bàkkaar la. Yaa ngi jàpp ne da ngay justifier. Yaa ngi jàpp ne da nga bëgg a leeral. Mais ci sa leeral bi bàkkaar dugg na.
Te ñu tolloo woon ak yéen, amoon problème mu 1000 francs, am problème mu natt ak problème mu kuus ak problème mu àndalaa bu rek, problème mu koo yu génn ak lu ne ñu am ko fi. Ngeen puus ñu, jàppale ñu ba ñu mën dara. Yéen lan ngeen mën? Lan ngeen mën? Lan ngeen mën? Donc génn leen ci loolu. Man de, man suma bopp laa xam personnellement. Ku may bëgg nag ma bëgg ngir Yàlla, kuy ànd ak man nang ci jiital sa intérêt. Saa yu ma fenee na ma papa, ma ne la waa, nga ne ma dangay fen, wax dëgg yàqul xarit. Saa yu ma fenee na ma sëriñ bi, ma ne waa, nga ne ma dangay fen, wax dëgg yàqul xarit. Suñ paree àndaat. Fi ma bëgg a jëm ak yéen mooy ñun ñépp ñu sellal suñu ruux yi, sellal suñu xol yi, ba pare am xaalis, nekk ci àddina di dund. Wallaahi dund bu neex lu neex la. Mais am soxla 10 millions, ne rocceet benn këyit, bind chèque, jox ko nit mu dem génnee la 10 millions, di ngeen xam ne lu bari ci àddina caaxaan la. Doomu aadama nag, soo juddoo ci ñàkk amul problème, waaye war nga fexe saa yoo amee soxla 10 millions génnee ko te kenn du ko yëg. Fekk yeggoo fa rek waratoo am jot ci lu bari. Yéen ñi ci bari ëpp ngeen 20 ans, da ngeen di régler crédit, di régler ndékki, tabaski gi ngeen di daw ci sovoog defar seen we. Buñ leen tasee seen yaakaar ci 40 000 mu métti ci yéen. Ngeen toog naan team Cheikh Ahmed Cissé la. Yaa ñàkk fayda. Yow màggal gii di ñëw da nga war a régler paasu màggal ak looy demee màggal. Màggalu sa Cheikh Ahmadou Bamba gi da ngay régler, yow mën a go. Gàmmu Tiwaawan da ngay régler. Buñ la jàppalewul doo dem. Nga naan team nandite laa bokk. Waaye noo bokkee team nandite yow, loo ci am yow? Wayadi, perte. Ku ne nag nga taxaw saaga, bàyyi leen suñ sëñ bi, dañuy toj seen cottu ndey. Lu sa yoon ci sëñ bi? Man am naa ay rak, da ngeen mus a gis suma rak dugg ci TikTok bi di xeex naan man lay xeexal, te ñoo bokk ndey ak baay, maay kilifaam. Da ngeen mus a gis ñu ma bokkal baay dugg live ne kii ñoo bokk baay, ñu nga toog. Waaye léegi su ma bokkee bu ñu toogee du ngeen toog. Da ngeen mus a gis suma jabar génn taal live ne suma jëkkër leen saaga damay fayu? Du mu ngi toog fi mu toog di sëy ak man. Ah, yéen daal, man daal maa leen, yéen a torox. Wax ji nag dégg leen ci lu ma waxul. Yéen a torox, yéen a ñàkk jom. Man bu guddi jotee ma dem tëdd ak suma jabar. Bu bëccëg jotee lu ma am jox sumay mbokk. Ñoom duñ ma xeexal, yéen ngeen ne da ngeen di xeex. Toog fi naan Macky Sall ku ko laal ñu nangam. Ana Amadou Sall? Ana Ibrahima Sall ñoom? Wala ñoom seen ndey ñoo gën seen ndey? Macky Sall leen saaga, Amadou Sall a ngi dund, Ibrahima a ngi dund, ñu ngi seetaan déglu, waxuñ. Yow nga ne da ngay wax parce que yow Macky Sall sa nit la. Du demee noonu. Xam nga lan mooy team? Mooy ne Cheikh Ahmed waxam moo ma neex, xam-xamam neex na ma, damay dem pour déglu ko, point. Déglu la ñu sekk. Bu amee cause bu noble boo xam ne leer na ma ne mën naa cee am Yàlla, ma bokk ca. Bu amee cause bu noble boo xam ne war naa caa am suma intérêt, ma bokk ci. Buy xeex xeexam nag, du ma ci bokk. Mun naa daal cheikh bi massa yaa fi ne nangam, mais du ma saaga kenn pour Cheikh Ahmed Cissé. Jaru ko. Man damay dee. Yàlla daf may àtte, yow Yàlla daf lay àtte. Loo duggee ci live di saaga nit ñi pour man, lu tax ma jaral la ko? Képp ku ma ko jaral, sa ndey su ma ndeyee ko gën a sëy. Ma wax leen bu baax, yéen laay wax. Képp koo xam ne jaral naa la yéeg live di saaga wante Xadi Soxna moo gën a sëy sa yaay, parce que man du ma ko def pour yow. Pourquoi nga koy def pour man? Lu tax nga koy def pour man? Man bëgguma, laajuma ko. Waaye topp TikTok bi am jot ba bëgg a dee naan team diw ku ko laal ñu nangam nangam nangam. Après tu gagnes quoi? Ah, moom daal yaayam dafa sëy jur doom joo xam ne yow sa ndey moo nampal ponkal bu toll ni yow, nga ne moom ngay garanti di ko uuf, yaa koy xeexal. Bu dee ci ron amoo ca dara, ci kaw amoo ca dara. Sa ndey moo gën a yées ndeyam, ndax sa ndey moo jur kuy défendre doomi jàmbur. Man de ku ngeen ma gis ma défendre fii, wokku leen ma, moo ñëw na ma sëñ bi ñaata nga encaissé. Du ma ko defal kenn te Yàlla tax. Du ma ko def. Du ma ko def. Politique bii di ñëw, wax naa leen ko, avertir naa leen, maa ngi encaissé. Man maa ngi xool Pastef bu ñëwee na ma sëñ bi da nga am ay abonné, dañoo bëgg nga waxal ñu. Am naa làmmiñ, mën naa wax. Lu baax ci Sonko ma wax ko, lu bon gisuma ko. Bu Jomaay ñëwee ma ne ko jom si yow la fi Yàlla fal.
Lu baax ci moom ma, bu keneen ñëwee it ma def noonu. Ndax ñoom dañuy politique, man damay dund. Waaye toog fii di saaga nit ñi pour Sonko ci àddina. Ousmane Sonko daf ma ko jaral, may dee Sonko du dee. Toog fii di saaga nit ñi pour Diomaye, pour lan? Duma ko mus a def. Macky Sall bëgg naa ko, mais duma saaga kenn pour moom, xeexuma kenn pour Macky Sall. Am na doom, am na jarbaat, am na sët. Na ñooñu jóg xeex pour moom. Man ku laal suma yaay ma fayu. Ku laal suma baay jot ma, waaye ku laal Macky Sall ak Sonko lu suma yoon. Man Cheikhou Tidiane Chérif dama ko bëgg, soo ko laaloon sax du ma xuloo. Cheikhou Tidiane Chérif du ma, am na ay sët di. Sëtam yaa ngi fi, boo demee Fass damay sukk jox leen addee, seen maam leen saaga duñ fay. Boo laaloon Baye Niass mi nga xam ne dama koy nokkee, suma yoon nekku ci, ay doomam a ngi nii di ma dégg, ay sëtam. Neen dem saaga wante man saagawuma kenn pour Baye Niass. Xam naa ne man duma ko saaga, bëgg naa ko. Ma wéetee ay wéyam laay wéttali ko. Su ma xoolee jëmmam tëbbu ci moom. Mais buñ ko saagaa, Ibrahima Niass Kaolack yi am na sët, neen dem fay. Bu leen doon doomaraamu kenn. Du ci diini, du ci politique, du ci tarixa, du ci àdduna. Fii laa nekk de. Amoon naa nag jamono ku wax Baye ma jóg ne maay défendre Baye. Mais man, est-ce que Baye Niass soxla na ma taalibe sax ba ma koy défendre? Xam nga wax ji fa la ne. Maanaam di jug di jaay fit ku ne nii ma wax la ay bal. Mais est-ce que man bi ma naan Baye laay défendre, est-ce que sa Baye soxla na ma taalibe? Question la. Mais naa ne soxlawu ma, ndax mën naa ko taalibe déet, waa kon lu may défendre? Ñeme Yàlla ak mën a duul rek. Ma naan Baye laay défendre, faydu bi laay défendre. Faydu daf ma soxla man. Fi ko Yàlla jëlee, fam ko aaree, kenn da koo mën a yàq ba ma koy défendre. Damay duul rek. Naan tarixa bi laay défendre rek, Cheikh ku ko laal laal ma. Man boo laalee Cheikh Tidiane dama naan bu ma tax. Cheikh Tidiane dama naan bu ma tax. Su ma yoon nekku ci. Man su ma xulooyee, suma business nga laal, suma yaay, suma baay. Yii moom boo ko laalee man nga laal. Waaye diine jii, loo ci wax waxal. Ana imaam yi ñu fal, ana mufti yi, ana ñiy lekk alalu diine, duñ jug défendre diine. Penku baa ngi nii, sijaada baa ngi nii, ñaata waxtu julli juróom laay tardé? Ma toog fii naan damay xeex pour l'islam, maa mën a duul. Duma ko def, defuma ko pour kenn. Da ngeen di yeewu fi àdduna tollu. Da ngeen di yeewu. Yeewu leen. Ngeen dund seen dund. Di ngeen am xalaawatul iman, di ngeen am sakinatul qalb, di ngeen am rizqu tayiban ba seen àdduna neex. Yéen du ngeen dégg rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Ay xasanaat yu bari la. Li la koy may nag mooy sàmm sa ruux gi, jox ko Yàlla képp. Sa xol bi tudd Yàlla moo koy dëgëral. Sa xel mi jàng, sa kër-këri àddina pexe xel moo koy yóbbu. Saa yu nattu ñëwee nga muñ ko. Nit ñi reetaan la tey, ça ne veut pas dire que den lay reetaan ëllëg. Nit mën na la ree tey, mais loolu garanti wut ne da lay reetaan suba. Am na ñu ma doon ree démb, tey mënuñ maa ree. Am na ñu may ree tey, suba wóor na ma ne duñ ma ree. Am na ñoo xam ne ñu ngi may reetaan tey, wallaahi asim, suba duñ ma ree. Am na ñu ma doon ree démb, tey reewuñu ma. Lépp lu négatif, jël ko def ko motivation. Lépp lu positif, def ko encouragement, nga dox dem sa yoon. Gis nga, fakastalu dafay jekkal doxin. Ku jaar ci yoon ba xeer fadd la nga daanu, soo jaaraatee di nga seet beneen pexe booy doxee. Ku la ëpp erreur, bu ci jàngee leçon moo la gën vie. Ku fi sëy mu tas, àdduna yemul foofu. Ku fi jur doom mu dee, Yàlla yemul foofu. Ku fi bëggante woon ñu trahir la, àdduna yemul foofu. Ku ci amoon alal ñàkk ko, àdduna yemul foofu. Muñ ko, fasbir sabran jamilan wa tainu bi sabri wa salaati. Muñ ko muñ bu rafet te nga dimbandikoo julli ak muñ, ndax Yàlla dafay ñëw. Wa yansurukumullahu fala gaaliba lakum. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun. Iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Yàlla fu mu waxee ndimbal boppam la fa tudd. Ndimbalu Yàlla na ku ko am texe. Fii laa toog, Sénégalais yépp di seetaan. Ay doomu aadama Di génne ay vidéo, di kaf, di reetaan, seen xol di sedd, ñu ne den may gàcceel. Fii laa toog, ay doomu adama di génne vidéo yuñ ma vidéo yaramu neen, ñuy kaf di reetaan di ko fowe, ne ñoom dañuy kontaan. Waaye ci seen kanam la ma Yàlla terale, ma liggéey ba teral jigéen seen kanam, ñëpp di seetaan te mënuñ ci dara. Te ba tey defaguñ ko nag ñoom. Seen baay it defuñ ko, defaluñ ko it seen ndey. Waaye ci seen kanam ñëpp di dund, kenn manquéwul. Yàlla may ma wërsëg, nooyal suma xol ba ma teral jigéen seen kanam. Waa mbégte mi faj na gàcce gële. Waaye xam nga lan laa ko fajee? Noppi, liggéey rek. Saa yu ma xëy rek àndalaa buri di épargner, léeg-léeg ma jaamu Yàlla, léeg-léeg ma fakkastalu, léeg-léeg du ma jaamu Yàlla, di yéeg ak a daanu rek. Ci Amérique bii ma ne, am na ñu ma fi gën condition, mais ñeewu ma fi kenn. Oto bu ma neex laay dawal, kër gu ma neex laa dëkk, nekk ci normal di dund suma dund. Suma ñaari jeeg tiim ma, ma nekk ci jàmm. Am na ñu foogoon ne du am. Am na benn jigéen bu nekk North Carolina, ndeysaan, dafa waxoon Hadiya ne ko soo gisee Cheikh Ahmed bëgg laa takk, mooy ne fa mu dëkk moom mënu faa am jabar, mooy ci olof yi. Keroog bi may takk jabar laa ko tontu. Wax na ma ko 2 at, mënuma koo tontu parce que waxtu bi jotul. Ma ne ko takk naa ko am askan ku ñu xam, ku dëkk ci réew mi di làkk olof te siwal naa ko. Maa ngi la koy yëgal. Après mu jeex, tontu naa ko. Tontu naa ko. Jeex na tàkk. Fi may daanelee kàddu gi, kàddu gi nag ci Saalum Saalum yi la jëm. Bët bu set ma toog fii wax ci Saalum Saalum yi. Li ma ci gën a neex ci wax ji mooy képp ku dëkk Saalum mënoo weddi li may wax. Parce que suma ndey Saalum, suma baay Saalum, man Saalum, suma doom Saalum, jabar, suma yaay doom Saalum, man maay Saalum. Saalum Saalum yi Yàlla daf leen nattoo jikko bu bon. Ma gis ci boo xam ne recently la, maanaam récemment la. Saalum Saalum la Yàlla nattoo, nit dafay ñëw bëgg seen doom. Saalum Saalum bañ. La muy bañ du ko teg ci sunna, ba pare du ci wax dëgg. Léegi nag ñu xewal jikko bu bon ñoom Saalum Saalum yi. Mooy ne nit dafay ñëw di ñaan sa doom. Yow nga ne kii ñaan ci sa doom ji nit ku bon la. Nga ne baaxul. Ba yow ànduloo ci sëy bi, amul problème. Waaye nga beddi sa doom sànni ko. Xam nga yëfi dof bi ci nekk mooy nit ku bon di ñaan sa doom, nga ne da nga bëgg sa doom bàyyee ko ku bon. Kooku da koy gën a lay, da koy gën a lor. Kon ana cofeel bi nga doon wax ci sa doom ak ci sa rakk wala sa mag ne da nga ko am ci moom ba bëggoo mu sëy ak doomeeraam bi, nga gedd ko bàyyee ko doomeeraam bi mu téegaayam. Foofu dafa woroo. Dafa woroo torop. Saalum den koy def. Ah, man kay takk gi suma yoon newu fi. Dama nga xuti ku la maye. Man kay faa ci génn, faa ci raxasu ba set. Ñoom ñépp ñu toog di la xool. Waaye yow nit ku bon bëgg sa doom wala sa mag wala sa rakk, nga xam ne kii dafa bon, nga bàyyee ko ku bon, ana cofeel bi nga am ci sa doom yow? Man Cheikh Ahmed Cissé, bu nit ku bon ñëwee ñaan suma benn doom bu jigéen bale wala suma rakk, damay ñëw na la lislaam kat dafa am fu mu ma yemloo, doyoo ma, waaye kii moo la bëgg. Mayuñ la ko nag, bàyyee la ko, ñu ngi toog di ko seetaan, ñooy mbokkam, saa yu jooyee ñu ngi taxaw ci wetam.
Wan nga nit ki na ko bëgguma la ngir wóoluwuma. Suma mag la duma ko sànni, wala suma doom la duma ko sànni. Loolooy gor, loolooy jikko ko bëgg mbokkam. Waaye yow nga ne kii dafa bon, mu bëgg sa doom, nga bàyyee ko sa doom. Muy benn jikko boo bon boo xam ne mu ngi ci Saalum Saalum. Ñaareel bi, Saalum Saalum dafa gaaw ci kii du sa nawle. Nawle ci ñett rek la mën a doon: ci juddu, ci jikko, ci cër. Ku sa ay maam gënut maamam, sa ndey gënut ndeyam, sa baay gënut baayam, boo ne du sa nawle, fenkat nga. Boroom jikko ju bon bu la mësta jëw, mësta wax ci yow, nga jëw ko, yaa ko gën a yées. Koo xam ne loo mën ci sa mbokk mën na lu ko raw, loo def def na lu ko raw, loo am am na lu ko raw, loo am am na lu ko raw, boo ko xeebee da ngaa ñàkk jom. Saalum Saalum dafa gaaw ci xeeb nit, bu la xamul rek dalay xeeb. Bañ neen ko ba buñ la xamul gan ñi ne lay tudde, yëtal gan ñi ñu naan, joxal gan ñi, duñ sax jaar sa tur. Waaye doomu aadama, balaa ngay toog di joxoñ nit ne kii du sa nawle, war nga xoolaat sa bopp bu baax, xoolaat nit ki askanam ak deretam, xool sa bopp. Te gis nga santi naar yii, nit ku ñuul ku ci am te doo naar, jaamu naar nga woon. Biir Saalum boo fa demee, koo fa gis mu sant santi naar te xeesul, jaamu naar la. Waa jaam nu muy xasee nit ci kii du sa nawle? Beneen bi ci tegu, doomu aadama bu mu mën a doon, boo respecté mbokk gi la Yàlla boole ak ay nit, yow nga toog ci sa biir néegi sëy di ko régler ba pare ne da ngay régler sa sëyu mbokk, naa fekk nga muy sa rakk muy sa mag. Dangay yem ci sa sëy, régler ko, nga tëj sa gémmiñ gi ci sëy keneen. Gis nga nit ñi bu ñu déglu woon lislaam tuuti rek, kenn du tooñ kenn, kenn du am ak kenn problème. Mais sa jikko yi lislaam gën a bañ moo gën a bari ci ñun, mooy sosal nit, jëw nit, fenal nit ak xeeb doomu aadama. Ñeenti jikko yi dafa bari ci ñun Saalum Saalum. Waxoon naa ko, dama koy waxaat, boo demoon jàngi nga ñëwaat di jëfee li nga jàng, den naan fa nga goog fa nga waane, kii moom fa xamut boppam, fa goog de loo wax mu ne fa xaraam. Mu de doomi xamin mboom mi, doomi xaj ju bon ji, ndeyam du ci dëkk bi leen ko wàcce, mu dikk ñaan ñu fa ñooy waar ak Yàlla, fa ñu gën a xam Yàlla. Ñun ba ñooy jàng fa jàng sarab ndeyam, doomu xaj ju bon ji mu doon. Dañ lay saaga simplement parce que da nga jàngi woon dina di ko jëfee. Saalum amul problème boobu. Nga jënd sa oto dawal ko gaare ko, laay lay la laa moom fa ñëw bëgg a reyam. Ma guneeg Malick Cissé gi fa xam boppam bërëg dem ba gaay bàyyam xamoon fi saret mbaam mu dikk ak otom bi la di jaar suñ kaw, fekk jaar woo seen kaw, mais riir bee bëri mu naqari leen ñu sosal la. Ñun Saalum Saalum fen, jëw, sos, xeeb nit, du ñëpp de, waaye dafa bëri ci ñun. Te ñun ñii Saalum xamante neen amuñ nëbbu. Ñun waa Saalum xam ne ne jikko yi ma wax daf ci bari. Waaye yow nit koo xam ne ñaanut la jabar, soxlawut la, xamut la, nga di ko fenal, di ko sosal, di ko jëw, di ko xeeb, te ndeyam gënut sa ndey, sa baay gënut baayam, mënoo lu mu mënul, gënoo koo jàng, gënoo koo bëgg Yàlla, njëriñ lim am amoo ko, guddal sa làmmiñ ci moom te ne moom du ko bon. Képp kuy def lu bon ku bon yaa ko gën a yées. Ndax nit ku bon, maanaam nit ki bon na ba pare, mais yow mi baax bul def lu bon ci moom. Koo jëw rek da ngaa bon, koo fenal da ngaa bon, koo xeeb da nga bon, koo sosal da nga bon. Kon yéen Saalum Saalum yi, soppi leen seen jikko yi.
Beneen bi mooy, gis nga nit bu ragalee Yàlla, ngay bañ mbir ba mu dagan. Boo ragalee Yàlla dafa am foo ca yem, mais boo ragalut Yàlla nag, avancé. Man nag bàyyiwuma kenn ak Yàlla. Képp koo xam ne man tudduma la, bul ma tudd. Su ma waxut ci yow, bul wax ci man. Boo jëlee sa téléphone nag ak sa làmmiñ tudd ma, man suma TikTok bii laay toog tudd la, wax la li ma la bëgg a wax te danga koy dégg. Képp ku ma bañ benn, bañ naa la ñaar. Ku màndu ci man benn, màndu naa ci yow 1000. Ku dugg suma tubéy, ma dugg sa slip. Après mu jeex. Kon yéen saalum saalum yi, fexe leen bàyyi xeebaate, bàyyi yabaate, bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi sosal nit ñi ngeen nekkee. Ñu ni neen sonn neen ci suñ biir. Saalum saalum boo laaj koo gën a ragal, saalum saalum la. Ku la gën a jëw, saalum saalum. Ku la gën a tooñ, saalum saalum. Lii may wax nii nag, gis nga ku fi nekk naan non, kii kay gëmut boppam, saalum nangam nangam nangam, yow boo wéetee xam nga ne dëgg la. Maanaam bu live bi jeexee ba ñun ñëpp ñu wéet suñ kër yi xoolante, ñu ni neen ci biir bët, ñun ñi dëkk Saalum xam neen ne lii Cheikh Ahmed Cissé di wax ni ku ne dund na ko. Saalum ngay sëy di muñal sa jëkkër ba mënatoo, nga tas ñu saaga la ne fa ko xor. Te jamono bi ngay muñ kenn defalul la dara. Lii dafa am. Gis nga nag, li ma waxoon ay at rek laay répété. Lii ay at laa ko wax. Dama ne man Cheikh Ahmed Cissé, bu ñëwee ba ci jabar, lu ma suma dignité mayut bugguma ko. Fu ma leer ne bu ma fa taxawee du ma fa am jabar, du ma fa taxaw. Parce que foo seen sa gàcce nga yegg fa, yaa gàcceel sa bopp. Te wax dëgg Yàlla nag, yoo ko jabar boolewut la ci, war ngaa tëj sa gémmiñ ci moom te màndu ci moom. Yéen góor ñi yéen laay wax, yéen jigéen ñi yéen laay wax. Waxoon naa ko, damay répéter rek, man dëgg yi may wax yëpp waxoon naa ko. Képp ku ci am yaay, nga bëgg a sëy ak nit, sa yaay bañ, am na ci droit. Islam daf ne laaj ko li mu bañ fan la ko teg, bu amul benn raison romb ko te dem sëy. Yaay buy bañ sëy dafa am raison yu tax mu war a bañ. Bu raison yu raisonnable, romb fa sa yaay te dem sëy, ndax moom dafa sëy ak sa baay ba jur la, te moom mu ngi sëy ak ñi mu bëgg. Jur nit taxut nga moom nit, taxut nga moom ko. Leneen li mooy liñ leen di naxee, di leen ko nappee naan sa papa ak sa yaay buñ nanguwut sëy, sëy bi du barke. Loolu dama ne ay fen la, ay duul la. Ñaata nit ci yéen la seen yaay yi maye ngeen dem sëyi pour seen yaay te seen xol seddut, seen jàmm seddut, amuleen ci jàmm? Ñaata la ci yéen? Ñaata nit ci yéen yéenay am naqar, sa yaay naan la noo muñal, toogal, nga toog ba sa xol bi dagg. Yaay lu baax rek la mën a digal doomam, yéene ko lu baax. Waaye dogal su nekkoon ci yaay, wallaahi benn doom du sonn. Gis nga, dogal bu nekkoon ci sa yaay du la muñloo ci sëy. Yaay bu nekk dafa bëgg doomam am, mais lu tax mënu ci dara? Dafa am foo xam ne yaay yoonam nekkul ci, nit ki la ak Yàlla.
Yaayi Saalum Saalum nag ak bàyyi Saalum Saalum moom la muy dund amut fenn ci Alquran nii ci sunna. Yaay toog, sa yaay tooñ la, ñëpp xam ne sa yaay la tooñ, ñu ne demal jéggalu sa yaay. Man dama xam boo koy jéggalu, loo koy jéggalu. Waayjur ak doom dafa am xàq, te àqi waayjur ci doom, déglu leen ma bu baax, déglu leen ma. Yàlla dafa wax ne ndey ju ne ak doom ñoo war a yar doom, ñoo war a jàngal, ñoo war a dund, ñoo war a dund, ñoo war a dund. Yàlla lu mu wax doom? Rafetalal jëmee ci ñoom. Kon kan moo gën a diisle? Lii ma leen di wax nii, Yàlla moo ko wax. Alquran la, yéen ñëpp sunna la, jàng ngeen ko. Fii kenn du fabriquer waxi Yàlla. Xanaa xamoo benn doom warta dundal yaay du règlement, benn doom warta dundal baay du règlement, mais baay dafa war a dundal doom. Fan ngeen jàngee Yàlla ne dundal leen seen yaay ak seen papa yi? Fan ngeen ko jàngee rek? Yéen boroom xam-xam yi, dama leen di laaj, fan ngeen jàngee Yàlla ne doom na dundal ndeyam, doom na dundal baayam? Fan? Waaye Sénégal moom, boo ñëwee, yaay den ko def comme yàlla ju ndaw, papa ñu def ko yàlla ju ndaw. Ba ñun ci suñ société, doom investissement la. Ku ci jur, surtout Saalum, da ngay jur rek toog, bu sa doom yi màggee fañ laay dimbale, laay gàddul dépasse. Kan mooy jur doom pour mu jàpp, pour mu dundal la dépasse? Ñun Saalum noonu leen mel, xaw ma beneen dëkk, mais ñun da ngay ñàkk a mën dara, ñu dajaleel la, takkal la benn, dajaleel la, takkal la ñaar, dajale takkal la, nga jur kër gi ba mu fees, yaakaar ñu juddu màgg dimbale la. Ba ñun Saalum Saalum yi den naan wàcceel sa baay saako ceeb mooy ndam. Da ngay dégg maa wàccee suma baay dépasse. Ndaw baay ju ñàkk fayda. Sa aljana mu ngi sa suufu tànk yaay. Ku ci sa yaay yëkkati tànkam, pënd ngay gis. C'est pas vrai. Ñun Saalum da ngay jur doom mu doon investissement. Maanaam Saalum ñett moo fay alal: fas yeeg xar yeeg bëy yeeg ganaar yi, tool yi ak doom yi. Yii mooy alal Saalum. Boo amul doom sax dañ leen yërëm. Ay Ahmed kay fa yara daal, moom benn doom rek la xam ni benn doom. Maanaam Saalum am fa benn doom gàcce la. Ay moom kay benn bi la, man bu dee nu mooy def, man kay fa. Maanaam ñun Saalum laa wax, dañuy jur doom pour mu doon investissement. Mais loolu ñun ñoo ko mel, mais Yàlla jàngalewu ko. Yàlla jàngalewu ko. Moo tax man suma maam Àndala Buri 100 doom la amoon. Suma maam Biraan fa Biraan Jama Jàngo, kenn xamul ñaata doom la am. Man moom man sumay maam laa xam, man xawma maami kenn. Suma maam Alsaan Mbombe bii moom ñaata doom la amoon? Dafa bëri. Parce que loolu mooy alal ci ñun Saalum, dañuy jur rek. Suma maam Alsaan Mbombe lim amoon ci doom, ñoom Jogay Siise, ñoom Daado Siise Louisville, ci doom yooyu leen bokk. Ñoom Aysatu Ka leen bokk. Léegi Mamar Xoja moom bariwutoon doom. Léegi imagine leen de, man suma papa rek am na neuf doom, mais neuf dafa bëri. Neuf, man suma papa foog naa neuf la am, man maay taaw. Ñun neuf, neuf dafa bëri. Da ngay toog ba mu yàgg, ñoom Babacar Diop yëkkat téléphone: "Doo jëndal sa papa kër?" Ma ne: "Jëndal ko kër pour lan? Man ma jëndal suma papa kër pour lan? Man bu ma amee kër, suma jabar laa koy jox, du ma ko jox suma papa. Pour lan ma koy jox?" Waaw, sa papa nee na nga jëndal ko kër. Ma ne ko: "Jëndal kër pour lan? Lan leen sekk ba ma koy jëndal kër? Man loolu laa xamul pour lan la. Jëndal ko kër pour lan? Comprendre ma. Man dinaa am kër takk."
Dama leen di laaj, man ma dem ñaani miel ñu may ma ko, ma ñaani suma ñaareel bi ñu may ma ko, man may luweeg ñoom, ma am kër, dem romb suma jabar yi may sëyal ak doom yi ma war a jur, jox ko Malick Cissé Gambie, pour lan? Man dama comprendre pour lan. Man aw ma. Ay Baboucarr Diaw day ñëw toog, sëñ kay paa bi doo ko jëndal kër. Ma ne ko jëndal kër pour lan? Ah, pour mu dëkk ci ak njabootam. Njabootam bi maa leen jur wala man la ko jural? Xam nga lii rek caaxaan la. Te li may wax nii ci suma papa moo valable ak papi ñeneen. Ah, suma bopp laa utiliser, mais yéen ñëpp mën ngeen ci doon ko nga xañ ko sa bopp yow, jox ko sa baay, ñu ne da ngay jaamu Yàlla. Xaw ma ban Yàlla ngay jaamu. Loolu aada la waaye du diine. Ñu naan c'est la fierté de notre parent. Bépp parent bu am fierté yaakaar sa doom, da nga ñàkk jom, ak ku mën a doon, sans exception. Baay ju baax da ngay jàngi, bu jàngi jotee nga liggéey, yor sa njaboot. Bu ñu màggee dañ lay dolli waaye duñ la dimbale. Loolooy baay ju baax. Waaye baay ju toog di xaar say doom dimbale la, baay ju ko xaar da nga ñàkk jom. Man de bugguma doom ju ma dimbale, xaaruma ko, xalaatuma ko, parce que warut leen. Benn laajuñ ñuñ juddoo. Maa dem ba gis ne mën naa takk jabar, ma takk. Maa war a yor lu may yaakaaree ay doom. Man su ma rakk yi sax dama leen koy wax, dama leen di dimbale parce que dañu bokk, dama ko mën, mais xaaruma leen ci dara, yaakaaruma leen ci dara. Te xam ngeen li tax raison is not, maanaam raisonnable. Kan ci yéen moo am ñàkk jom yi toog xaar doom ji nga jur màgg pour dimbale la? Kan ci yéen? Yéen ci yéen, yéen ñiy seetaan nii, kan bugguma ko, wax dëgg Yàlla. Dama bëgg liggéey. Suma doom li ma amut woon man bi ma nekkee xale, mu am ko kër ndeyam ak baayam. Da ngay dem ci dara la xamul ci diine. Léegi nag yow jànguloo diine, xamuloo àdduna, topp lu la neex, jàpp ne yow waajur nga rek da nga eligible pour loolu, da ngay fen. C'est pas vrai. You are not eligible for any nonsense. Kon bàyyi leen xel seen bopp ak seen njaboot. Bis bu Loolu nit xalaatu ko sax. Nit xalaatul loolu. Maa ngi koy imaginer sax. La Sali Diop, miss you too. Dinaa la message tey. Yéen de, affaire yi tablette yi ma doon wax pour suma dara ji de, Pape Tine yónnee na moom bosam.
Bul ma waxati ana soxna si, dee ma laaj ana soxna yi. Soxna yaa ngi fi. Soxna yaa ngi fi. Soxna si benn la, pluriel la, def ko soxna yi. Kon fonk leen seen mbokk yi, fonk seen njaboot gi, te xam ne benn circonstance ak situation warul mun a tax nga sànni sa mbokk. Benn circonstance ak situation warul tax nga sànni sa mbokk. Te doomu aadama xamul ëllëg, moo tax mu war a tey te sàmm doxalinam ci tey ak ëllëg. Am na nit ñoo xam ne ñu ngi fulla ak fayda ak personnalité boo xam ne bis bu ñu ñëwoon nga wan leen ne bokkuma, bëgguma, ëllëg bu ci doom amoon sax kenn du la woowee nijaay wala tànt, doo teew ci ngénte gi, doo fóon, doo fob. Su boobaa dagg nga mbokk ila ajalil musamman. Ci sëy boo xam ne yaa ngi ak sa jabar wala yaa ngi ak sa jëkkër, yow nobuñ la, mayewoo, rafetal rekk la ci war, ngay jaay xamadeeg reewaangeeg autorité boo mësul am. Bëgg nga dana am, bañ nga dana am. Ki nga bañ nag mu ngi ak fayda boo xam ne du ñëw sa kër, du la woo téléphone, mais yow doo mës a dugg këram ci àddina. Te pourtant am nga fa rakk wala am nga fa mag wala am nga fa doom, mais sa tànk du fa mës a dëgg. Boo dee du la jaale, bu dee soxlawu la, te boo deewoon jabaram du fa ñëw. Billaahi wal kitaabi. Mu am doom doo fa teew. Doom ji sa nijaay, sa jarbaat àqan la, mais doo ko mës a gis ci àddina. Sa loxo du tegu ci moom. Lu ko jar? Ci loo xam ne yow boo bëggee dana am, laajuñ ñu la. Yow rafetal rek leen la laaj. Dee leen bàyyi xel ci mbëggeelu nit ñi. Dee leen bàyyi xel ne, can you say I support genocide? What are you talking about? This is not the way to type genocide. Yaayu Moussa, dëgg la, dafa am ñi soof, ñàkk a xam seen bopp, mën a fen, mën a jëw. Yow koo bokkal ndey ak baay, du sa moroom, yaa ko mag wala moo la mag. Muy magam jëmm, lislaam may ko mu am liberté, maye boppam, mu dem ba gis ku mu bëgg. Yow soo bëggee ak soo bañee, munoo yokk, munoo wàññi. Doo Tabaski. Ngay reewantoog ay ndàngam ak bugguma ak bokkuma ak nangam, amul problème. Mais na nga xam ne yaa génnee sa bopp te doo bokk ba àdduna tukki. Dagg nga mbokk, yàq nga mbokk. Yow matoo mbuus di yàqu mbuus. Xam nga ñett moo ci ne: respecté woo ki nga bokkal, ndax yow xam nga li ngay wax mooy moom amul xel, muusut, matut, yaa xam lu baax, muy benn. Ñaareel ba, mbëggeel bi mu am moom ak sentiment bi mu am pour dem sëy, sa gat nekku ci, lijjantiwuloo ko. Ñetteel ba mooy yow yaa ko gën a fort parce que sa mbir yow moo war a taxaw. Yii xamadi la. Pare nag yemoo ca jël sa téléphone, fu ne nga toog di duul. Fu ne nga toog di duul. Fax Golden. Man Gambian la, but I don't care Gambian. Man awma soxla sa Gambia. Dama bëgg a wax ji leer. I never cry support for Gambians. I never need their help, neither their support. I am a Gambian, a very proud one, but I need nothing from Gambians. Absolutely nothing. Yàlla moo dogal may Gambian. I'm happy, I'm proud of it, but I don't need anything from any Gambian, neither the Senegalese. Pour mu leer. Dafa am ku ñëw ne ndax Gambien la, yenn saay laay bëgg a doon Gambien.
Du bëgg ak bañ, Gambien la, loolu am na, mais soxlawuma dara Gambie. Parce que ñun Gambien xamante neen ne du ñuy support suñ bopp. We prefer Wally Seck 100 times than ST. We support Cristiano Ronaldo and Messi than Omar Colley or Pa Modou Jagne Nda. We prefer Mufti Menk than our local mosques. Why am I fighting to be Gambian when it's beneficial? When does becoming a Gambian be beneficial to me? Ah, doo génn ci li nga nekk. Man dama ragal yow. Kañ la doon Gambien amal ma njëriñ? Suma population sénégalais leen, ñiy jënd suma njaay Sénégal leen, suma business mu nga Sénégal. Même tur sax bi ma ko bëggee Sénégal laa dem, parce que Gambien duñ jox kenn cër. The talent in me, which the Senegalese discover and salute, it was with me when I was in Gambia. Was I ever celebrated? No, I wasn't. Was I valued as it is right now? No, I wasn't. And I was born and raised in the Gambia. So what are you talking about? Fii Sénégal ñooy jël Mama Vulgaire ba def ko millionnaire, Gambie munu. Sénégal ñooy jël Mame Ndiaye Savon ba def ko millionnaire, Gambie munuñ loolu. Sénégal ñooy jël Ousmane Sonko ba def ko muy joxoñ nit, in 10 days ñu fal ko, Gambien munut loolu. So what are you talking about? Dama bëgg a xam, what are you talking about? What are you trying to instigate? Pour la lan la? Da nga foog ne man ñooñu noonu nekk pathétique ñëw naan, "No, I'm a Gambian." I don't need Gambian support. I don't cry out for support. I am me. I do my thing. Those who love me will support me for what I am doing, what I stand for, but not as a Gambian or my nationality. It has nothing to do with me. Wala yow déggoo loolu? Ban Gambian TikToker moo nekk Gambie am followers si Gambian am 1 million view? Amut. You have to cross the border, ngay def English, Angleterre, Nigeria bugga la, wala nga wax Sénégal, Sénégalais yi bugga la. Benn Gambian hitut 1 million without the Senegalese population. Amut. Amul benn Gambien bu nekk biir Gambie am 1 million abonné. Amul. Ku ko ci am, Sénégalais yaa ci jàpp. So you telling me, man, I wanna be a Gambian when it's beneficial? When does becoming a Gambian beneficial to me? Ban njëriñ la ma Gambie amal? Suma life bi sax Gambie mënuñ koo seetaan ngir light bu dem, internet bu seer. You telling me Gambians? Full football game sax mënu leen koo seetaan ngir NAWEC dafa dem. Yàppi Tabaski bi yàqu, 3 days courant amut. You telling me I wanna be a Gambian when it's beneficial? When does it become beneficial to me? Gambie boo xam ne since 3 years jot na ba tey defut dara, ñu ko joxal réew mi, bàyyi fa the mighty UDP. You telling me I always wanna be a Gambian when it's musta am? I never cry to be a Gambian. I am a proud one. I love my country. I love the Gambia. Waaye duma xëccoo, no, Gambian laa, kaay leen, bugguma. Man ni ma mel, ni ma mel nooy Yàllaa ma ko def. Suma waajur yar ma ci, ma cuus ko. Nit ñi bëgg ma ci all around the world. People don't love me based on my nationality. They love me for being rude, for being so sarcastic, so for being nice, and for being friendly, for being a woman supportive, a woman advocate, for being educative, for being bold. They love me for that. But they don't love me because I'm a Gambian or Senegalese. Nit ñi sax, maanaam nit ñi du ñuy xam si Sénégalais dama réew, dama dëggu, dama am xorom, dama am xam-xam, dama neex, damay jàppale jigéen, ba pare dama caga. Nit ñi lii leen ma bëggi. Kenn bëgguma fi parce que Sénégalais laa wala Gambien, seen yoon nekku ci. Ñoom lijjantiwuñu loolu. Man naa ñëw rek di sëriñu nante yi toog nii rek neex na leen. You telling me Gambian? Nit ñi lii leen ma toppee. Tàccu leen, tàccu leen.